Dikkati naa lii xeeñ ci Sénégal xeeñul neex. Réew mi quotidien daal di may xamal ne campagne électorale bi day suba lay door ci réew mi. Tribune yéen kaay daal di koy feelu, xamal ko ne 14 fan la yoo xam ne lépp daanaka ci réewum Sénégal wàllu politique lay doon. Yéen kaay yëpp des média bi daal dina ma 14 fan la yoo xam ne it administration bi dina lompoñ, dara du dox, ndax nag bari na ci fonctionnaire yoo xam ne dañoo bokk ci liste yi soobu ci élection locale yi. Ñenn ñi buñ jiitewul liste ña nga ci biir liste ya, kon nag war a génn campagne ci Ndakaaru wala it seen dëkk ci biir Sénégal. Yéen kaay des média bi ne ma ñaari semaine campagne la yoo xam ni it embouteillage yi dina bari lool ci Ndakaaru. Ñaari ayu bés yoo xam ni ut dara ci réew mi mu yomb la dina jafe lool, ndax nag ña nga xam ne ñooy décideurs yi war a xaatim, war a jëli dogal, ñoom ay candidat la ñu war a dem ci seen i dëkk campagne yi. Déggoo ma de. Tribune ne ma bonjour les caravanes, bonsoir les bouchons, klaxon tëgg ak riitambale war noo sonal. Soo bëggee dégg dëgg ci biir réew mi, coow laa nga ne fa kur daar daar sa diwaanu Thiès. Moom Talla Sylla moo fay naqarlu promenade des Thiessois bi nga xam ne jébbal nañ ko Yankhoba Diattara. L'info yéen kaay ne ma fenn dàqul diwaanu Thiès. Candidat bu coalition Sigil bi nga xam ne mooy Déthié Diouf, gannaaw ba Yankhoba Diattara présenté 10 engagement ak ñeent ci projet yoo xam ne war na ko def ci diwaanu Thiès, dafa daal di fàqee ci coalition, daal di dem fekki Benno Bokk Yaakaar. Waaye Thiès a neex. Laas yéene kaay daal dina may xamal ne ñoom kat Bennoo dafa mel ni kaañ nga fa la nekk, ndax nag kenn ku ci nekk nekk tête de liste majoritaire jébbal nañ la 6 million ngir nga na campagne. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne terewul Macky Sall jël nay dogal, nee na képp koo xam ne yaa ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar te faraloo candidat bi ñu samp Benno Bokk Yaakaar, daañu rëq sa ndigg. Laas xamal ma ne président Macky Sall kay ay daan la fas yéene teg ci képp koo xam ne liste parallèle nga teg. Kenn xamul lii. Le Quotidien, Le Quotidien ne CDS tey ña ngay artu ci fitna yi nga xam ne mën na judd ci élection locale yi booba ca diwaanu Mbàkke. Yéene kaay bi xamal ma ne adjoint au maire bi ak complice am, soo moytuwul 6 weeru kaso dina leen ñeel ndaxi luubal. L'exclusive yéene kaay ne ma demal ca Sali, ña nga fa taxawal budget boo xam ni mar day taali. Moom maire ba ci boppam dafa daal di nattal boppam 144 million ngir ay dépenses personnelles am. Banu saytoo ba ca biir, 17 million daal di manqué ca budget ba. Cin fa xul ba nul ma ni ana yax. Vox Populi ne en tout cas yax wi nu bëgg a jébbal Ousmane Sonko mu daal di koy wanaasu daal di fot. Loolee lan dul nangu tey, lan dul nangu ëllëg. Bëgg kole Ousmane Sonko koo xam ne dafa bëgg Casamance moom ca gël guyam, duñu ko nangu waa yaaw, duñu ko nangu ëllëg. Yewwi Askan Wi ne Ousmane Sonko mooy seen candidat ci Ziguinchor te jàmm Ziguinchor la bëgg. Tribune yéen kaay ne candidat Gëm sa bopp bu Sicap day Tamsir Soxna la, waaye Ñaaña Touré dem na jàppale ji Tamsir Soxna ak Gëm sa bopp, fas yéene ànd ak ñoom ci élection locale yi. Yooyu élection bu mu tëgg ba neex mukk ba ngeen fàtte ni seen oo mi ngi ñuy tongal. Le Quotidien, Le Quotidien xëy jox kàddu Mignane Diouf, mu xam leen ni nag yorin wi nga xam ni Suez yor na ko ndoxum Sénégal baaxul. Société la boo xam ne nii ñëwul pour teggil askan wi coono, déedéet. Moom Suez seen o dafa ñëw fii ci réewum Sénégal ngir nag la mu ñàkkoon ci koppar mu daal di koy dab dabal, suqalee ko, xoggalee ko. Moo fi indi Suez ci réew mi, du leneen. Booba Sénégal ma ngay am jafe-jafe ak waa bitim réew. Libération yéen kaay dama ci centrale bu Sendou bi daal dinañ ciy kalaame Sénégal tribunal arbitral bu Banque mondiale, te boo moytul Sénégal mën na ca ñàkki milliards. Libération ba tey xamal ma ne luubal gi day da ngeen ko foog rek ci institution yi, waaye ma nga ba ca syndicat ya. UDEN ña ngi fay wax wàllub détournement ba saisir nañ ca doyen des juges. Info yéene kaay ne ma liggéeykatu poste ya nee nañ benn du bu am ca poste ba. Moo tax it amul lu nu yàkkul Abdoulaye Bibi Balde. Nee ñu ne kuy salañ-salañee lépp lu baax la mu fekkoon ca poste la, nekkit ab délinquant financier. Syndicaliste yu poste yi ne yorinu Abdoulaye Balde baaxul, santul Yàlla, te la xew ca poste waxun ca, waaye doy na waar lool. Tax Mbooj daal di xamle ni président Macky Sall moo war a xool keneen ku war a jiite poste ba te génne fa Bibi Balde mi nga xam ni caxat-caxatee na la fa nekkoon as néew ci koppar. Maître El Hadj Diouf ci source aané Sonko Adji Sarr war nañ tàmbali àtte bi. Tribune yéene kaay dama waaye docteur Abdourahmane Diouf nee na bu ñu fàtte ni scandale yi bari na lool ci teer bi, bu daw bi neex ba ñu fàtte ni ñi ngi gëlëm loo askan wi, caxat-caxatee ci seen alal, caxat-caxatee ci seen suuf. Yéene kaay bi dee média bi xamal ma ne bu ñu fàtte it ne jàngalekat yi daañu soobu ci grève 13 jàpp 14 ci weer wi. Source aane ma bu leen fàtte ni it ne mbayum gerteg ren gii maar day taali la ci baykat yi, jaxaan na ma ñu ngi koy dund saa si tembe. Dakar Times ne jaxaan na ma weesuwul nag li nga xam ni moom la góor jigéen yi bëgg a def loo FIFA. Laaj ba yéene kaay bi ne ma mooy ndax sunu gaynde Sénégal yi daañu bokk ci Coupe du monde ba ca Qatar, ndax na coow li nga xam ni wàllu góor jigéen la am ci réew mi ndox. Yéene kaay bi ne ma Human Rights Watch mi nga xam ne bari na ci société civile fii ci réewum Sénégal moo leen di financé, moo weñ la xol FIFA nag ak Qatar ne leen seen code pénal bi ngeen di caxat-caxatee góor jigéen ñi soppi leen ko ndax ñu mën a seetaan ci Coupe du monde. Le mandat ne ànd sàmm jikko yi day Macky Sall ma ngi leen di jaxasee Yàlla gannaaw bañ ko jiiñee lànk gi ñu lànk loi góor jigéen yi. Moom Macky moom ma nga inauguré ak jumaam. Mbir maa nga amee ca diwaanu Fatick. Le Soleil yéene kaay xëyee tey xoromus Fatick wi nga xam ne mën na koo méngaleeg seenuk or. Stade yéene kaay ñëw ak ñun.
Ak xel wu dal tey xamal ñu ne sunu gayndey day niki démb ci tàggatu ga 20 ci ñoom teew nañ fa. Sunu làmb jox kàddu Modou Lo, mu ñuy xamal ne combat bi moo dépassé waa Pikine, moo tax ñuy defi fitna. Modou Lo xam le ni su nekkee am na kenn koo xam ni man xarañ war naa ko mën a ragal, dama fiy daggee daar daar sama carrière. Ragal du dëkk Parcelle, waaye gëm naa ni ragal du dëkk Tëngéej. Réew mi ko di jee xamal ma ne chauffeur bii fa dëkk, patronam la daal di jël, daal ne ko ciix, daal di koy takkub ñaareel aawa ba di kaas, mu daal di koy dóor ba yóbbu ko urgence, muy takkub dënnam. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Ak seen yëf la. Ñoom ñoo ma ci ëppale, ñoom waa Kounoune Coro.
Mooy
ay ca borom jam siti yax dugaar waa jam ñaaju tamit matinal bi la ñuy topp. Maa ngi laa nuyu.
Mooy bu baax bi, maa ngi laa fay bu baax a baax.
Tey.
Alhamdulilah.
Na Silla.
Waaw, mu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Mi ngi France moom wala mi ngi Sénégal?
Waaw, xam nga moom day def jaabante bi.
Wala SDF la.
Waaw, SDF.
Sans domicile fixe. Ay ca CAN Cameroun 2022, écho de la tanière, sélectionneur national bi Aliou Cissé mi ngi dalal xel yi.
Waaw, Aliou Cissé nag mu ngi dalal xel yi bu baax a baax gannaaw Sénégal ba ñu eggee foofu ca Bafoussam ca Cameroun bi nga xam ne nag mooy seen quartier général. Démb nag la ñu amal seen tàggatu gu njëkk. Naam sax na nag des na ay yenn ci ay joueurs yoo xam ne nag excès guñ foofu ca Cameroun. Li ko waral nag mooy mbas mi di Covid 19, ndaxte soo xoolee am na nag yenn ci ay encadrement ak ñi des joueurs yu mu laaloon. Waaye nag Aliou Cissé jàpp ne ci lu yàggatul dara nag ñoom ñu ne nag dina leen récupérer balaay nag semaine bi di jeex. Kon jàppal ne attaquant sénégalais bi di Boulaye Dia di football foofu ca Villarreal ak milieu de terrain bu Paris FC di Moustapha Name, ñoom nag rejoindre nañ équipe bi foofu ca Bafoussam. Aliou Cissé tamit dikkaat bu baax a baax lu jëm nag ci Coupe d'Afrique des Nations bi nag mooy ñetteelu yoonam mu ci participer en tant que entraîneur, deuxième fois en tant que joueur. Moo xam ne daal nag lu mu miin la, te nag Sénégal na def kéem kattanam ba nag indi lu jëm ci wàllum trophée bi, am ci taxawaay gu am solo. Sénégal nag di fàttali ni kan ni ki lundi la fas yéene nag amal matcham bu njëkk seen diggante ak ñi di waa Zimbabwe la. Àdduna tamit ni ki sànq kon ñoo ngi ko doon teewlu ci français bi lu jëm nag ci cas Ismaïla Sarr, muy dalal xel yi tamit di dalal ñii di waa clubam di Watford, di xam ne nag staff médical bi dinañ def seen kéem kattan ba Ismaïla Sarr retrouver niveau nu mu gën a gaawee. Xam naa ne nag lu jëm ci wàllum nag match de poule yi, Ismaïla Sarr moom wóorul nag mu bokk ci, xam ne Sénégal ñoo ngi koy xaar ci deuxième tour bi.
Ayca, présentation poule B la ñuy waxtaan wala poule E.
Poule E.
Tey jii la ñuy waxtaanee ak Algérie ma nga xam ne moo téye raaya bi fu mu ne.
Waaw, Algérie nag bokk nag ci équipe favorite yi ngir 33e édition Coupe d'Afrique des Nations. Ci boobule poule nag mu ànd ci ak Côte d'Ivoire, nekk tamit beneen grande nation bu football bu Afrique. Ci beneen wàllu wa, Sierra Leone ak Guinée équatoriale ñoo fa nekk. Ci leeral ñu ànd ci ak Soxna Fall.
Algérie fees del ak ambition, mu mel ne dafa bëgg a door ngir wuutuwaat boppam. Champion d'Afrique en titre yi, gis nañu lu nekk seen kanam rek ñu faxas ko. Gëj nañoo ñàkk match. Algérie di gën a dëggal boppam saa yu occasion bi présenté woo, muy kenn ki ñu jàpp ne favori la ci groupe E bi. Algérie nag am rang bu mu war a honoré ba mu jeex tàkk. Côte d'Ivoire moom dafa am ay manquement, ndaxte CAF dafa suspendre seen gardien titulaire, da doon jël ay substances yoo xam ne dañ ko tere sportif yi. Ñàkk ñëw Boli ak Gervinho nga xam ne dañoo blessé, waaye itam absence su Sékou Fofana ñu am solo ci équipe bi. Sierra Leone ak Guinée équatoriale bi mooy seen ñetteelu Coupe d'Afrique des Nations, mu ko organisé woon ko atum 2012, nekkoon quatrième 2015. Moom Guinée équatoriale am ay joueurs yu bari yuy jongante foofee ca Espagne, te ci CAN 2015 bi ñoom dañ leen génne woon ci demi-finale, 3-0 la leen gën a daanoon. Gana mi nga xam ne moo mujjee finale yi te ñàkk ko. Loolee mooy li gën ci seen rek parcours ci compétition continentale bi. Bu nu dikkee ci Sierra Leone, moom gën na rek dëgëral taxawaayam ak ay joueurs yoo xam ne ay binationaux lañ. Sierra Leone yi ak Équato-Guinée yi, naam du équipe yu ñuy xaar lool ci bile Coupe d'Afrique des Nations, waaye dinañu jongante, duñ ci ànd ak complexe, duñ ci ànd tam ak pression.
Voilà, ba tey nag dañuy def ci li nga xam ne mooy CAN bi. Def naa 3 fan a xaw ma ñeent, ndax dimanche la.
Waaw, 3 fan.
Lan lañ mën jàpp leneen?
Waaw, Sénégal nag xam nga ne ci poule bu mu nekk di poule B bi, moom ak Guinée ñoo ci nekk. Guinée nag moom waxtu yi nag gannaaw boo ko Rwanda daane woon démb nag dafa mel ni jël na revanche am. Mu nekk nag lu am solo ndax ci Guinée moo daan ñi di waa Rwanda 2 ball ci dara. Kii nag di Naby Keita bokk ak Sadio Mané club foofu ca Liverpool dugal na sax ab but bu permettre kon Guinée mën a daan ñi di waa Rwanda foofu ca Kigali. Gardien de but nag bu Côte d'Ivoire di Sylvain boobu moom nag dañ ko suspendre ndaxte dañoo jàpp ne daal da doon jël ay Mbir yoo xam ne nag wàllum dopage la. Commission bu discipline bu FIFA moom moo jël boobu la décision. Kon moom mi la nag bu gardien de but bu Côte d'Ivoire du mujjee bokk ci boobule compétition. Beneen joueur bi nga xam ne nag moom tamit club am moo ko bloqué, di doomu Nigérian bi di Odion Ighalo, moom nag nekk foofu ca Al Shabab Riyad. Attaquant nag nigérian bi la nag, jàppal ni moom am na 36 sélections, 16 buts. Di fàttali sax ni moom ci atum nag 2019, maanaam ci CAN nga, mu nekkoon meilleur buteur, am lu toll ci juróomi but, permettre sax équipe am soriwoon loolu ci boobule compétition.
Ayca, football féminin, maanaam bu jigéen ñi, ñu waxtaane kon championnat local bi ëllëg lay door.
Waaw, ëllëg nag lay door. Mun na nekk nag championnat bu gudd bu ñëw sukkandikoo ci Seyni Ndir Seck, moo nekk présidente commission bu football bu féminin fii ci Sénégal. Ren nag benn poule lañ koy amalee ngir nag permettre ñu amal ay compétition yu am solo ci yooyu la jigéen. Ñu teewlu ay kàddoom kii di Seyni Ndir Seck.
Waaw, championnat bi jàpp nañ ne mu ngi commencé le 8 janvier. Am nañ si yaakaar trop ndax at yi ñu weesu dañu doon am ñaari poule yoo xam ne poule bu nekk six équipes lay nekk. Mais ren ji par exemple benn poule tàllal boo xam ne 11 équipes lañ am. Donc match yi dina bëri lool te dina permettre fii yi gën a am compétition, te ñun loolu lañ soxla ndaxte fi ñu toll nii dañoo engagé wu si compétition internationale si catégorie yëpp. Donc lii lu baax la, dina permettre xale yi gën di am ay match pour di jouer. Merci.
Ñu doon teewlu kon Seyni Ndir Seck. Dañu koy jeexal rek ak lu jëm ci wàllum nag Ligue 1 bu Sénégal. Tey nag la ñu amal juróom-ñetteelu bëccëg bi. Kon ci ngoon la ñu koy door ci diggante Dakar Sacré-Cœur ak Guédiawaye FC. Boobu la jogante nag 16h30 la foofu ci stade Alassane Djigo bu Pikine. Ëllëg nag la ñuy wëyal lu jëm ci wàllum huitième journée bi ci Pikine ba tey ci stade Alassane Djigo. AS Pikine moo fay dalal ñu di waa CNEPS Excellence bu Thiès. Casa Sports moom ca Ziguinchor, Aline Sitoé Diatta, AS Douane la fay dalal. Jaraaf bu Ndakaaru ak Ñambur la ca Iba Mar Diop. Mbour Petite Côte moom mooy laale ak ñi di waa Teungueth FC. Génération Foot moom mooy laale ak ñi di waa US Gorée. Jàmbaar moom day dem foofu ca Ndar Géej, fas yéene fa laale ak Linguère bu Saint-Louis. Mambay, kon li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante dig daje rek.